Nit restaurant moo tax dama ne allo Kali, dama ne man j'ai défendu Adji, j'ai dit qu'elle a droit à un procès, justice pour Adji Sarr. Ba procès ba amee ba pare, dama tëj samay téléphone, delluwaat ci sama life. Lii ma wax nii, le fait que gëmuma ni da koo sànni yegg ci moom, c'est pas parce que wax naa ni gëmuma loolu que waruma ko défendre pour que ñu atte ko, parce que juge bi koy atte loolu yëpp dina ko déglu te dina atte. Mais man damaa bañu ñu ne Sénégal am na ku ñu porter plainte, ñu ne duñu ko atte parce que Ousmane Sonko la tudd, dafa am doole ci réew mi ba kenn du ko atte. Loolu mooy sama posture démb. Si c'était à refaire, je l'aurais refait, mais je l'aurais pas fait avec xaddar bi mu ci àndoon, arni bi mu ci àndoon ak moyen yi ma ci def pour que sama cause ñu dégg ko, qu'il n'y ait pas un déni de justice. Je parle de déni de justice, c'est ce que je combattais. Te def naa xam na ko.
Yaakaar naa ne xëy na Déggoo ma sànq baax comme ma defaraat. Adji Sarr lu mu toppee woon Ousmane Sonko ba di ko porter plainte, dama ñëw gendarmerie porter plainte Ousmane Sonko daf ma violé. Adji Sarr bañ ko interviewé tamit dafa ne waa ji tudd Ousmane Sonko dama ñëwoon di ko maase, mu daal di may sàkku, mu violé ma, génne pistolet teg ma ko, ne bu ma waxee dina ma rey. Moom viol la doon toppee Ousmane Sonko. Adji Sarr musul toog ci réseaux sociaux yi ne Ousmane Sonko sama far la, wala dañ doon génn mu pàdd ma, neexuma parti pata. Dafa ñëw devant tous les Sénégalais dem ne gendarmerie la dem ne Ousmane Sonko la porté plainte parce que daf ma violé. Yow nga nekk ba Amérique, nga ne nga gis ko ci télé yi, te ba nga gisee ci télé yi loolu nga gis ci moom, nga déplacé wu ñëw ba soutenir ko. Ma ne est-ce que gëm nga ne Adji Sarr Ousmane Sonko daf ko violé, waaw wala déet? Gëm nga viol am na wala amul?
Déggoo ma ni la je valide li juge bi wax. Man li ma gëm, j'ai bien dit, et peut-être que je mélange trop de français. Damaa ne xam nga jëm ko wax ci wolof, nekk li ma mës a wax di défendre Adji Sarr, dama ne nekkuma woon ci néeg ba, la fa xew xamuma ko, mais ñaari sénégalais ñoo jote, damaa bëgg ñu atte leen. Damay woote ak man ak ñi ma àndal waa CODAS, nañu leen atte. Justice pour Adji Sarr moo mus a nekk suñu slogan. Nañu atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ndax viol am na, ndax amul, loolu moom Adji Sarr xam na, Sonko xam na, ñoom ñaar ak Yàlla ñoo xam. Maintenant la juge di wax, laaj nga ma ci léegi, man ni la duma ko teggi lu toll ni tarafal ay ni duma ko teggi ci li juge bi wax, parce que moom moo jàng droit, moom moo yor les éléments du dossier que moi peut-être je n'ai même pas connaissance, et que li mu wax lay valider. Li ma wax leeg na, ma ni justice pour Adji Sarr laa doon wax, lijjantiwu ma ndax violé nañ ko ou violé wuñu ko. Dem na porter plainte, kamu porter plainte nee na xam na ko, dem na fa, doon na fa dem, te naka la fa doon demee, doon na fa dem kar moom place bi ne Sonko ñëw na fi. Yaa ngi dégg? Donc dama ne nañu leen atte ña nga xam ne loolu la ñu jàng, loolu mooy seen métier, nañu leen atte. Mais bu ñu wax ni dossier bi dañ koy sànni poubelle ndax xale bi fenkat la, ndax xale bi amul mbokk, ndax xale bi amul doole, loolu waruta am ci république. Loolu mooy sama taxawaay dem, mooy sama taxawaay tey. Ku mu arrangé nag, loolu mooy la vérité.
D'accord. Donc ñëpp dégg nañu sa waxu démb ak sa waxu tey, ah, et puis bon, sénégalais daal ñu ngi déglu.
Historique.
Toute façon waat génne nga li nekk sa xel ak sa xalaat. Françoise Hélène Gaye, jamono ji yow Adji Sarr mu ngi neex ba léegi wala da nga ko bàyyi, da ngeen a xuloo? Bu dee waaw am na, da ngeen a xuloo, lu andi xuloo bi? Ak bu dee da nga ko bàyyi, lu tax nga bàyyi ko?
Waaw, xam nga Kali, Sénégal du man kese maa ko moom. La cause des femmes du man kese maa ko moom. Le combat de Adji Sarr du man kese Françoise maa ko moom. Et j'ai pas reçu un nu mu tudd, un édit de droit divin. Yàlla bindul ne ma yow Françoise jëlal Adji Sarr ba bu muy dund bu muy léegi, à partir de maintenant c'est toi qui as mission de t'occuper de sa vie. Kali, man damaa ko jàppale pour mu am justice. Kali, ba justice pare, man laa pare ci dossier bi. Ci téléphone direct la ma wooyee parce que dama ko bloqué woon.
Ba ay dem marché, dem jëndi greffage ak dem publicité yooyu yëpp am, muy nekk tout le temps dans la presse. Kali ci laa génn bloqué Adji Sarr ba coow li bëree. Ba may woo pour ma ñëw ci procès bi, daf maa woo sama ligne directe ne ma il faut que nga ñëw taxaw ma. Ma ne ko ana diw? Mu ne ma déedéet, dégg kooku waxatuma ak moom. Dama ne woon du ma ñëw, ma mujjee ko yërëm, ma jëlaat sama billet ñëw. Mu nekk danger. Yow Kali, yow sax xam nga ci yan condition laa fa demee, ndax am na lu ñu wax ci suba sa ma dem te Yàlla tax. Yow Kali, xam nga ni sacrifice weesuwul dem si procès boobu, te xam nga ni gañewuma ci dara lu dul principe, gëm ni damay dimbale doomu aadama bu nekk ci problème. Ma dem taxawu ko ba procès bi pare, ma jël sama billet ñibbi. Ba ma ñibbee laa ko bloqué, parce que dama bëgg dundaat sama vie normale, nekk ci jàmm, dund sama dund, dox ak sama famille, jël sama temps léegi jox ko samay doom. Gis nga affaire Adji Sarr moo tax maa ngi bàyyi sama famille restaurant, ñu ngi lekk brunch, ñu ngi yëpp ngi lekk brunch la. Heureusement am nañu temps. Man ma toog fii di wax ci waxu Sénégal, waxuma pour am dara, mais xeexaluma ko woon pour am dara ci moom, mais dama gisoon man mu nekk benn xale bu désespéré, ma mën ko jàppale pour mu génn ci. Jàppale naa ko. Am na ñeneen ñu ma gën a xarañ ñoo xam ne léegi ñëw nañu, ñu ngi koy jàppale. Damay sant Yàlla te bàyyi leen ñoom ñu yeggali combat am. Ñooñu nañu yeggali combat Adji Sarr. Je ne suis pas indispensable. Cimetière yi nekk fii ci àddina bi yëpp dafa fees dell avec des gens yu yaakaaroon ni dañoo indispensable. Man Kali, jàpp ma ni je suis indispensable. Moo tax dox naa ak Adji Sarr benn yoon, benn parcours, mënatuma, dama sonn, mënatuma, amatuma force bi sax mentalement. Léegi moom na continuer ak ñi ànd ak moom. Léegi ñi jël Codas en main, nañu continuer. J'ai semé, am na lu ma ko semeel loo xam ne mën na ci liggéey, na dox doxam. Man ma continuer jéem a nag toppatoo sama njaboot ak toppatoo sama vie, parce que xeex bi sama xaalis laa ci yàq ak sama santé.
D'accord, ok, on continue. Xam naa lu ñu dese bariwul parce que am na beneen cas bu ñuy xaar boo xam ne wax nañ ko sànq.
Merci beaucoup.
Ok, ma la doon gis ci réseaux sociaux yi, Facebook, xeex nga ak Ousmane Sonko lu bari. Sonko, Sonko, sa nit ñi, Sonko. Lu la Ousmane Sonko def wala nitami ñoo la def?
Nitam yi ma def, te moom yëg na ni nitam yi ñu ngi ma doon def.
Lu xew?
Ma art ay nit a doon toog. Xam nga jamono boo bëggee am tur rek, da ngay wax ni Sonko ngay faral. Boo bëggee nit ñi ñëw ci yow, da ngay ne Sonko lay faral. Mais man musuma nekk nitu intérêt, parce que su ma nekkoon nitu intérêt, maa gënoon a jekk ci taxaw jàpp boot Ousmane Sonko, parce que bañ ko njëkk, bañ ko dàkkee, maa ko njëkk a liveal, man maa ko njëkk a défendre. Boobu fekk ñu bëri xamuñu sax nu ñuy taalee live. Man maa def live di attaquer Marème Faye Sall, di ko wax waroon nga wax ak sa jëkkër mu bañ a dàkk kii, parce que kii ñu dàkk nii, yaayam dafa sonn ci moom. Live boobu dinaa ko génne yónnee la ko soo bëggee. Yaayam, ñun ñëpp xam nañu yaay coono gi muy daj ci doom. Kii liggéey ba dem nekk inspecteur des impôts, ngeen dàkk ko comme ça. Mais damaa dem ci biir ay nit ñu bëgg a siiw, jël mbubboo Sonko di ma saaga, mbubboo Sonko di saaga samay waa kër, di ma def lu ñaaw, ba ma mujjee fippu. Duma fi toog di saagante ak ay walankaana ñu tekkiwul dara. Yow xam nga loolu li ko Abdoulaye waxee, Abdoulaye Wade waxee, man noonu mooy sama principe. Boo ma saaga, ka tax nga may saaga moom lay attaqué. Donc si ci laa dem di attaqué Sonko. Heureusement Sonko dem Touba wax kuy saaga bokkul ci man, def ay action yu leer yu wane ni validé wul loolu, ma bàyyi affaire wu Adji Sarr jot. Man lan laa def pour wax ni rek dawuma ci woon dugg de. Boo seetloo, le 18 mars laa doog a dugg ci affaire wu Adji Sarr, te fekk affaire bi am na presque kañ février. Tout le mois de février waxuma ci. Mars laa commencé xeexal Adji Sarr, parce que damaa wax ni dossier médical bu dee médicalement parlant, loolu du jàllul quoi, parce que man loolu laa jàng, rééducation, que ku am doo buy métti, ku amul bac mënu la faj. Mais loolu laa wax, ñu may saaga, di ma saaga, ba un moment ma ni bon, écoute, dama man duma toog ñu may saaga, may saagante ak ay gone. Ousmane Sonko ci boppam laay attaqué. Donc ay nitu Sonko moo tax ma attaqué Sonko, mais Sonko man musuma ko gis, defuma, waxuma, à part li muy def ci Sénégal. Mu am vision